Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar, di faj ay feebar yu dal ay Sénégalais fii ci réew mi, te muy utiliser ay gàncax pour di def faj googu, muy médecine biologique. Voilà. Professeur Ousmane Ndiaye nag, yéen ñu ko bëgg a contacter, bëgg ko seeti, numéro moo nekk ci suuf écran bi. Ci vidéo yi ñu def yëpp def nañ ko ci. Mais nag ku koy contacter mu nekk ni pour am ak moom rendez-vous la, mu bañ a nekk nit ñi bañ ko utiliser pour di ko poser ay questions ci fay waxtaan yoo xam ne def nañ ko ba pare, mu ngi ci vidéo yi. Koo xam ne dafa am loola jaaxal ci benn feebar, da ngay dugg ci YouTube bi, nga tàppe turu feebar bi, boo paree nga def espace, nga teg ci turu professeur Ousmane Ndiaye, wala nga teg ci, nga yokk ci Sama Xalaat TV. Soo cliquer rek, vidéo boobu dina ñëw ci kaw, nga mën koo seetaan. Feebar bu mun ci nekk rek, tàppel turu feebar bi, tàppel turu professeur Ousmane Ndiaye, def recherche, vidéo bi dina génn, nga seetaan ko. Voilà. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, ñu ngi woon ci vidéo bi passé insuffisance rénale, muy ñi nga xam dañoo am problème mu dialyse comme ni ñu ko xamee fi Sénégal. Voilà. Léegi nag waxoon nga ñu lan moo koy joxe ak mandarga yeeg et cetera et cetera. Mais tey nag li ñu ëppal solo muy mu jëm ci wér lañ bëgg waxtaane, muy ñi nga xam ne amaguñ ko te mu nekk feebar bu commencé lëmbe ci dëkk bi. Léegi di ubbi sax ay centre pour dialyse, xam nga loolu c'est grave. Loolu ay centre, ñu centre spécial ñu ubbi ko pour di defal nit ñi ay dialyse. Kon loolu muy tekk mooy commencé naa bari.
Bari, effectivement.
Voilà. Léegi nag ñi nga xam ne amaguñ ko te bëgg cee mucc lañ bëgg nga jox leen conseil. Suñ jógee ci loolu, ñi ko am tamit, bu dee am na ay saafara yu am fii ci réew mi ci ay gàncax, soo leen ko mënee baaxee nga baaxee leen ko. Voilà.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu mbokku internet yëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, insuffisance rénale dafa xaw ma dafa commencé bari la ñoo xam dafa bari ba pare.
Bari na.
Bari na parce que wax naa la ne lire naa benn rapport bu ni am na 800 000 cas au Sénégal. Daanaka loo ci dolli rek léegi nga am 1 million.
Si.
Donc kon bëri na.
Ci ñi ñu xam 800.
Ñi ñu xam, waaw, te mooy loolu mooy li ñu xam. Sénégal nag, feebar boo xam rek, ñi nga xamul ñooy ëpp sax ba moytuwul. Parce que ñu bëri dañuy feebar, duñ dem seen kër yi, wala dañuy ragal a dem hôpital, te loolu moo ñu indi. Te léegi dialyse bi aussi metti na, doy na waar. Mais prévention yi daal, li ci njëkk mooy nañuy fexe ba nit ki su ko mënee moytu, mu moytu ko, mooy di am les calculs rénaux, li ñuy wax calcul rénal. Calcul rénal nag mooy li ñu mel ni xeer yooyu di nekk ci rein, xeer yu sew yooyu. Loolu aussi ñu koy jéem a moytu bu baax a baax. Bokk na ci prévention yi, defoon nañ ci vidéo, defe naa ci calcul rénal. Buñ ko mënee moytu ba pare, wala buñ ko amee tamit ñu saafara ko. Bokk na ci beneen bi muy naan ndox mu bari, parce que rein dafa war di épurer, dafa war di la ñuy wax l'épuration. Maanaam rein rôle am bi mooy day segg, day segg. Léegi segg boobu muy war a def nag, il faut mu am quantité ndox bu bari boo xamante ni dina permettre moom liggéeyam mu mën ko def carrément. Donc nit ki foog muy naan ndox mu bari pour mën na moytu insuffisance rénale. Donc foog muy naan ndox mu bari. Léegi nag loolu mooy yi nga xamante ni en général moom mooy prévention yi. Parce que insuffisance rénale, Pape, li ci soof, day feebar boo xam ne ñu ci bëri bala ñu koy xam day fekk C'est trop tard, day fekk sori na leen.
c'est trop tard.
Donc loolu moom moo ci soof. Mais koo xamante ne daal yaa ngi am problème mu ndigg surtout, parce que foofu la rein yi nekk ci ginnaaw gi nii. Nga xam ne yaa ngi koy faral di am, bàyyi boo nga dem def say analyse, xool ba xam amagoo sa créa bi nu mu def, créatine bi quoi, ba xam yéeg na wala déet. Donc nga def ay analyse ak yu demee noonu. Su fekkee normal na, nga faju ndigg luy métti. Su fekkee normalul, nga xam ni loolu la, nga faju ko. Mais aussi ak lu ci munti am, di naan ndox mu bari aussi, boire beaucoup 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 d'eau. Donc dina permettre kii bi liggéey bi dimbali ko daal. Donc yooyu daal en général laa xam ci prévention yi nga xamante ni moom nit ki war na ko mën di def quoi.
Te jafewul.
Jafewul, waaw, jafewul effectivement.
D'accord, naan ndox mu bari moom vraiment yomb na.
Yomb na, waaw.
Waaw, seulement nag dañ koy négliger, mais yomb na vraiment.
Effectivement.
Sama classe yi moom dañuy xëy suba bu ngoon duñ naan, te loolu baaxul. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Léegi nag ki nga xam ne moom am na ko ni actuellement, nga xam ne mi ngi dem di defi ci appareil, di defi dialyse ak yooyu. Kooku nag léegi moom ndax am na solution moom?
Waaw, am na solution, Pape. Garab yi ko mën a faj bari na, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Xanaa dañ ci joxe tuuti rek pour nit ki def ko am résultat xool. Benn bi bokk na ci solution yi muy lu mel ni naanaa. Bu amee naanaa bu bari, def ko infusion di ko naan. Moom baax na ci.
Naanaa mii mu yomb mi.
Naanaa, waaw. Naanaa dara gënu ko ci affaire rein presque. Donc bu amee naanaa bu bëri lu mat 500 francs, wax naa yàgg naa ko wax, am 500 francs naanaa wala 750 côté yooyu. Def ko ci bidon kii siwo 5 litres yi. Baxal ndox bi 5 litres yi ba mu bax, nga sotti ko ci kawam, bàyyi ko ba mu sedd. Nga di ko naan.
Baax na ci trop. Jamono ji mboq am na. Mboq li ñuy wax barbe de maïs, loolu mel ni nekk ci mboq te mel ni ñax, te mel ni sikkim.
Waaw.
Te mu nooy noonu mel ni karaw. Karawu mboq, waaw kay. Moom it boo ko amee di ko infuser di ko naan, baax na ci. Baax na ci trop trop trop. Même ñi nga xamante ni dañuy tuur ndox, tuur ndox bu bëri, suñ ko amee baax na ci, dina ko arrêté. Lu mel ni persil. Persil bu ñu ko amee def ko infusion di ko naan aussi baax na ci. Persil bu bari nga def ko infusion di ko naan baax na ci. Lu mel ni daakaande werek. Daakaande werek nga am ko di ko naan moom it, boo jëlee sa benn kaas, jël benn kudd bu ndaw def ci, yëngal ba mu seey nga naan, moom it baax na ci. Donc yooyu daal nekk na garab yoo xamante ni baax na ci insuffisance rénale.
D'accord, te yooyu yu jàppandi
yu jàppandi la, yooyu yëpp a jàppandi moom. Defe naa benn jafewu ci moom ci may lim nii.
Jafewu ci, si.
Waaw.
Yomb gopp gi sax dina tax ñu négliger ko.
Indi négliger, waaw. Olof mooy faral di wax ne bu for yombee, sëgg jafe.
Parce que yi daa yomb ba nga xam ne ñu bëri dañ koy négliger.
Dañ leen négliger.
Voilà, parce que wala nit kuy naan naana, est-ce que naana dina faj bi?
Waaw.
Parce que dafa disponible.
Dafa disponible.
Voilà.
Am na benn maire boobu doon wax, xam naa maa ngi koy nuyu de passage bu fekkee mi ngi seetaan vidéo yi. Bu nekk Amérique, mi nga mooy bi wax émission tàndarma. Nee na mu seetaan tàndarma bi. Ma ciy wax mu naan ah man sama feebar bi xamul lu ci tàndarma man. Mais bi mu ko defee, macha Allah, daa mujj médecin bi moo ko jël. Médecin bi moo ko laaj lan lay jël, mujj gi ni kon dina ko dugal sax ay patient. Macha Allah, def naa envoyé woon naa la kii.
Waaw, si, envoyé moom témoignage bi.
Témoignage bi.
Si, mu ne chaque jour mu koy lekk.
Waaw kay, mi ngi noonu, gis nga. Pour walla ni ngay xeeb dara naan te moom nee na bi mu ko waxee mu koy seetaan, ah moom man dama xamul sama feebar bi lu ci tàndarma man. Sant Yàlla.
Waaw, noonu la, affaire yi day disponible. Léegi-léegi jege la. Ba da nga koy négliger.
Da nga koy négliger.
Waaw, te dafa mel ni si loolu sax yaakaar naa yoon sans nee nañ waxoon na ko. Lépp li nga xam ne mi ngi war nañoo mën a faj ci feebar yi ñuy dal, mi ngi suñu environnement.
Incha Allah.
Waaw, ñoo xam ko ñu bañ ko xam.
Bañ ko xam, ok.
Voilà, loolu c'est très important. Kon professeur, ñu ngi lay siy remercier ci partage bi, am na solo. Léegi nag képp ko am seetaan nga vidéo bi, ñu ngi lay ñaan yow fekkee ne concerné wu la directement tamit, amoo problème dialyse te Yàlla boo ko am, soo xamee ku ko am nga partagé ko.
Partagé.
Mu mën a koo jëriñ tamit.
Jëriñoo.
Voilà, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi.
Merci, jërëjëf, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool, waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool? Daaray alquran ngi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire, nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool, waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye, nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. Moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi, waaye itam yar leen ci diine ak lislaam. Mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la, maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax, maanaam daaray moderne. Daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions, waaye itam di lekk-lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko, waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions. Ñoo ko déggandoo, daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér. Waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng, boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs. Waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité, 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, wooteel ci 77 536 83 85. Di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, maanaam ci mpaj. Di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Ñàkkuran, foofee ca kër Ousmane Ndiaye.